Te moom dafa wóor. Mooy al muuminu, mooy al muhayminu, mooy al azizu.
Waaw, moom Yàlla.
Yoonam nekku ci dencub jàmbur. Wa wajadu maa amilu xaadira, lu wér la. Waaye nag gëm géeg wóolu gi nag ñaari yëf la, Haj Malick.
Lan moo taxoon ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Daana jafe waaye daawuñu jaaxle. Waxu wolof nag laa wax.
Waaw.
Daana jafe lool waaye daawuñu am xusnu di am ti tàng tristesse yooyu. Néew na bokk ñu ci saaba yi ñu ko ci def.
Dafa am formation bu mu leen defal. La jiitu ci formation bu mooy gëm leen, gëm loolu ñu leen aljanna am na lii ca dugal nit.
Gaa yi gëm ko.
Su ko nit xasee gëm, àdduna si lu ko fa mën a yàqal loolu amul.
Waaw, niveau la de.
Waaw.
Niveau la de.
Formation bu rek la leen defal mooy fexe ba ñoom ñëpp. Xoolal keroog bi ñuy bëgg xeex Badr, Ustaas Ibrahima Khalil mi ngi koy nettali léegi. Dafa jël bant bi naan gaa yi dellu leen ginnaaw, am ko mu ko jam, mu ne ayya. Yonent ko loolu, mu ne ko gaañ nga ma, mu ne ko baal ma, mu ne ko ah day yomb. Yonent bi daal di yëkkati na kon fayul rek mu dar ko ci biir bi. Yonent nag loo ci jublu? Mu ne ko comme dañuy war a dee nii ci Badar, dama bëgg sama yaram bi mujj laal sa yaram bi, lu dong la.
Képp.
Xoolal ko niveau iman bi mu am ci affaire bi. Damaa xam ne Badar gii mën naa cee dee, ma bëgg bala maa dee sama yaram bi laal sa yaram bi.
Oh, détermination la. Loolu moom mooy ku dem ba jeex tàkk tàkk.
Formation yooyu nag la def ci ñoom. Ustaas yeeg, ilimaan yeeg, sëriñ yeeg, nun ñëpp formation la war a def ci nit ñi. Changement daal di am.
D'accord, loolu dinaa ci dikkaat léegi parce que damaa gis ne ñoom lu communication bi dox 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 fi yonent bi tëral rek fa la ñuy jaar.
Jeex na.
Coow lépp xëy na après la, waaye ñoom ban fi nekkee ci kanamu Rasulullah moom problème zéro.
Macha Allah.
Léegi naka nga gisee ñiy commenté wala boog ñiy wax l'islam dafa bari ay porte parole lool, waaw, te affaire bi doxul?
Waaw.
Man mii ci laa bokk, maa ngay nab nabi, yow ca nga bokk, Demba ba Oustaz Dame Ndiaye, waa léegi nu ñuy def?
Bu ko tuddee ay porte parole, Tuddee ko ay jàngalekat rek.
Xam. Waaw, ay jàngalekat.
Waaw.
Waaw.
Xam nga Xaaji Malick, loo xam ne kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Boo moytul ñëpp dañuy jóg rek di liggéey. Du woon noonu nag.
Est-ce que laajul organisation?
Waaw, ah kay.
Laaj defe naa laaj na tan.
Mbokk mi ñu jege loolu ñu ko wax Yahya Jammeh. Defoon na ci loo xam ne amoon na résultat. Mooy woo ustaas yëpp ne leen yéen ñii xamante ngeen.
Waaw, wala dëgg de.
Wutal leen ma ci juróom. Xamante ngeen yéen ñëpp, wutal leen ma ci juróom. Du ma leen yóbbu Màkka ñu leen di examiner, du ma leen yóbbu feneen. Ñu wut juróom ba ne ko juróom yii daal moom. Nangam nangam.
Doy nañ ñu.
Mu wutal leen ay badge ak salaire ak oto. Daal ne yeneen ustaas yi nag ngeen may nu. Dégg nga?
Ñenn ñi noppi, ñenn ñi di wax.
Yéen juróom yii nag ku ci gis koo wóolu ci ñii, bu la neexee woo ko, invité ko, ngeen def émission. Waaye na fi nañ ko yemale fii. Coow la daal di dakk.
Waaw, pourtant loolu moom lu war, mais loolu est-ce que ñun mënuñu seet nu ñu
Noonu noonu buñ ko doon defee noonu def na lu yomb, parce que ñun dañoo spécial ci lu dugg rek. Day jafe lool.
Spécialité.
Day jafe lool ci nun ndax nun daal mënoon daal.
Ñun noonu lañ mel.
Waaw.
Tabaarakallaahu.
Ba xaw nañoo mel noonu.
Xaw nañoo, voilà, xaw nañoo mel noonu parce que meluñu loolu à 100 %.